Xibaar yi, li ci gën a fës: déggoo amagul ci coowal suuf ga ca Dugar. Ñaari wàll yi di askan wa ak waa société bi di Peacock, ku ci ne fa mu taxawoon ba léegi fa la taxaw. Ndaje doxoon seen diggante démb. Mu fekk jamono jooju askanu Jaxaaw Sin ñoom way di naqaru découpage administratif bi woon ci atum 2011. Ministre bi yor gox-goxaat yi, Oumar Gueye, diggee jubbanti ndëngate googu mu gis. Liggéeykat yi kër gi di Sen'Eau dànkaafoo yëngu-yëngal ci seen tawat saafarawul. Ñoom fësal nañ seen i ñaxtu démb bi ministre bi yore wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, demoon foofa ca Sen'Eau. Daañu teg xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi, jeexalee ak li ci yenn kaay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi, di leen di nuyu, di ziar bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak coowal suuf la am ca Dugar, di dëkk bu nekk ca diwaanu Mbuur. Ñaari wàll yi nag di askanu Dugar ak ñi jiite kër gi di Peacock daje nañu démb, waaye nag juboo amul. Ku nekk nag fa nga taxawoon nga taxaw, rawatina askanu Dugar. Ñoom nee neen li ñu bëgg leen rek la moo ñu delloo leen seen suuf. Ndeye Moussa Mbène.
Gannaaw 4 waxtu ñu amal ay waxtaan, ñay yeewoo sa Dugar dañoo génn ak loxoy neen. Bu ñu sukkandikoo ci Daouda Faye, di coordonnateur bu CERAD, di cadre des échanges et réflexions de Dougar, mbir yi fu mu nekkoon la nekk ba tey.
Dinañ ko revenir par courrier wala ñu ñëwaat ci moom, toog ak moom wax, mais dellusiwaat ci 3 ans la ñu proposé woon pour ñu toog avaliser loolu. Moi, je pense que loolu dina xaw métti trop. Ñaan nañu pour que les travaux, ne serait-ce que cette semaine là, ñu arrêté, ñu seet comment est-ce qu'il faut faire. Mais li ma la mën a assurer mooy que nanguwuñu loolu. Nee nañ ils vont continuer les travaux.
Coordonnateur bi di si yokku ne suuf yi ñuy xëccoo, ñoom waa Dugar ñoom ñoo ko moom.
CERAD pour le moment mënula wax proposition, mais li ma la mën a wax mooy que tant que yaa ngi considéré ne fii yow yaa ko moom, di nga xeex sa kéemtalaay kattan pour que loolu nga jot ci. Nan ngay xeexee nag? La stratégie, ça va dépendre ci na ngeen di toogee ngeen waxtaanee loolu. Foofu la ñu toll. Le préfet loolu la proposé.
Li sababoon ndaje bi moo di ñu lëñ bët coow li am ci diggante entreprise bi di Peacock ak ña yeewoo sa Dugar. Ci réunion bi nag, pàcc yu bari waxtaanee nañ ko, waaye bi ñu génnee, muy meeru Diamniadio wala sax gouverneur bi, kenn ci ñoom nangu ci àddu.
Ndeye Mbour Sembène wax ci yeneen askan di askanu Jaxaw si na. Ñoom nag li ñuy mettitlu mooy dog gox-goxaat yi nga xam te nañ ko rëddaate boobaak léegi nag. Nee na ñu am na 10 at, ndax atum 2011 woon jamono jooju kon bañ ko defee woon jamono Ablaye Wade découpage boobule. Nee na nag dafa leen a lor, ndaxte ñoom ñooy dëkk bi gën a ndaw foofu ci diwaanu Fatick, ñetti village rek ci commune. Tax nag ñu bëgg ñu xoolaat ko. Ministre bi yore wàllum gox-goxaat yi, Oumar Gueye, ma fa demoon démb, ne mbir moom daañu ko xoolaat, daal di ndëngate googu ñu daal di koy jubbanti. Am na gu jàppi.
Jaxaaw mën nañ jàpp ne bokk na ci commune yi nga xam ne ñoom ñoo gën a tuuti ci biir département bu Fatick. Ñetti village la am ak ñaari amoo. Situation boobu nag, li ko waral moo di ab découpage administratif boo xam ni moom moo fa amoon atu 2011. Autorité municipale yi nag di continuer di wax ne loolu ab injustice la. Salma Diko moom mooy adjointe maire bu Jaxaaw.
Réduire na suñ population, amatuñu suuf, bëreetuñu suuf. Li ñu yàqal moom bëri na. 2011 lañ ñu ko def découpage boobu. Par la suite am nga rek délégation spéciale yi ñëw. Loolu moo waral vraiment da ngay gis dëkk village boo xam ne sax même pas 1 kilomètre de Jaxaaw, ñu ne Thiaré la bokk. C'est à corriger aussi parce que injustice la, c'est pas normal.
Salma Diko nag moom dafa profité ci visite bi nga xam ni moom la ministre des Collectivités territoriales doon def ci région bi ngir waxaat ci mbir mu ni mel. Moom Omar Gueye nag joxe na ci tontu bu dal xel, nee na loolee nga xam ni moom lañ tegoon ci askanu Jaxaaw daañu ko teggi.
Qu'on avait fait à Diakhao, c'est pas normal, c'est inacceptable. Exactement ce qui avait été fait chez nous à Sangalkam. Ailleurs, Diakhao ni ñu ko def tamit jaaduwul woon. Pape Biram Touré, je me rappelle très bien, nous avons mené des combats durs à l'époque, très durs. Diakhao, Sangalkam, Mbane. Te lu jaaduwul nag dañ ko war a corriger, parce que waruñu defar ay communes en fonction des personnes. Les personnes dañuy dem, maire tey, ëllëg dootoo nekkati maire. Nañu defar loo xam ne moo baax ci askan bi, te loolu le président Macky Sall bëgg: des territoires viables, compétitifs et porteurs de développement durable. Donc il faut avoir le courage de s'occuper de ces dossiers là.
Ndofane Mat, Maronem, Ndofène, Jokk ay village la yoo xam ni dañ ko jël atu 2011 ba léegi boole ko ci commune bu Thiaré Ndialgui. Buñ sukkandikoo ci secrétaire municipal bu mairie bu Jaxaaw, nee na ay dëkk la yoo xam ni normalement ci commune bu Jaxaaw la ñu war a bokkee. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Bu ñu jógee Jaxaaw dellu si fii ci Ndakaaru, wax ci wàllum ndox mi ak liggéeykat ya nekk.
Ca kër gi di Sen'Eau, ñoom nag di ñaxtu. Li ñu bëgg mooy seeni tawat ñu daal di koy saafara. Ci bokk na ci nag wàllum indemnité ak yeneen. Ñoom sax démb ay morceau yu xonk leen teeroo ministre bi ñu dénk wàllu ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, demoon fa, donte sax jotoo ñu dajeek ñoom, waaye ñoom liggéeykat yi wane nañ seen bopp. Neen nag seen ñaxtu yooyu fekkee ne faalewu nañ ci, fa ñu jëm mooy yëngu-yëngal soobu cib grève. Ndeye Mati Dieng.
Ay brassard, mbaxane ak i fulaar yu xonk, noonee la ñii di liggéey Sen'Eau wane seenum naqar. Pape Diop, délégué syndical la.
Négociation bi mu tàmbalee ba léegi, travailleurs yi dañ cee gisul dara dara loo xam ne luy avancé la par rapport ak seen point yi ñu tegoon. Sen'Eau mi ngi fi ñëw depuis 1er janvier 2020, mais bi mu fi ñëwee ba léegi, la nga xam ne moom la ñu amoon SD bi nga xam ne moo fi nekkoon, dañoo dellu ginnaaw. Muy nekkin travailleur mu jëm ci wàllu enveloppe boo xam ne chaque année travailleur dañ ko daan jot ci négociation yoo xam ni tàmbali nañ ko te du yàgg. Mais cette fois ci ñu gis ni depuis 6 weer ngi ni mënuñu fexe ba loolu féete boor. Te li nga xam ne sax moo ci gën a doy waar mooy la nga xam ne fa lañ toll woon, ñu bëgg cee dellu ginnaaw. Loolu nag la travailleur ni loolu mënta ne. Nekkinu travailleur yi fii fi mu nekk ni dafa mel na bu mu jaam moo dellu si képp.
Seen taxawaayu ñaxtu bi dafa tombeek ministre bi ñu dénk wàllum ndox mi di Serigne Mbaye Thiam ñëwoon Sen'Eau ngir xayma fu liggéey bi toll, waaye mujj ñoo wax ak moom.
Ñi ni Serigne Mbaye Thiam nag gis nañ ko na recevoir syndicat yi, parce que bi ñuy négocier moom moo nekkoon ki nga xam ne moom moo finalisé woon réforme bi, te moom ci boppam mu xam ne am na benn mémorandum boo xam ne ñu nag moom moo ko siife woon. Bi ñu ko tegee boobu ba léegi, direction générale ba léegi ubbeeku ko. Bu ñu la nee mémorandum bi balaa Sen'Eau di ñëw la lañ ko taxaw ak état du Sénégal, ñu d'accord suñu mémorandum boo xam ne une augmentation de 40 % ak la nga xam ne yëpp moo ci topp. Boobu ba léegi ñu ngi jël ñu teg ko fële.
Way ñaxtu yi ne li ñu door 25 ci weeru mai bi, tàmbali gi dong la.
Li nga xam ne moom la ñu gis, bu ñu ko bàyyee fa mu jëm du lu baax, te travailleurs yi laajuñu lu dul seen àq ak seen yelleef.
Waxtaan yi kon dinañ ko tàmbaliwaat diggante njaatige ak surga ya nekk ca Sen'Eau, nga xam ne sax ñoom ñi le dàq ñu ba amal grève totale ngir lile ñuy sàkku ñu mën cee jot.
Bu loolu antuwulee, danañu fexe dem fa nga xam ne fa la mbax ne doonee benn muy direction du travail, déposé fa suñu bataaxal, wax leen ni nag nañ ñu àtte. Fekkee nag antuwul, bu boobaa nag préavis de grève.
Ak RFM, kumpa jeex na.
8 heures tegal 7 minutes. Way ci xibaar yi, wax ci ndaje bi nga xamante ne njiitu réew moo ko war a jiite, di conseil présidentiel bu ñu jagleel wàllu napp gi, ci njeexital weeru mai bi la war a am. Démb sax ministre bi ñu dénk napp gi, Alioune Ndoye, daal dinay jiite ab ndaje ak ñi nga xamante ne ñoo seq napp gi ngir waxtaan ci mbir moomu. Mu fekk nag ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci napp gi ca diwaanu Mbour, ñoom di yëglu. Li ñu bëgg nag, nee neen seen tool bokk na ci wàllum licence yi, waaye tamit nag lañ fexe ba suqali napp gi fii ci Sénégal. Kuréel gu ëmb ay nappkat yu nekk ci Afrique sowu jant doon ci amal ab ndaje. Dañuy déglu seen secrétaire général Moussa Mbengue ci micro Abdourahmane Diallo.
Li nga xam ne moom lañ daje fii ci Saly pour 3 fan mooy bureau boobu nga xam ne moom la ñu sosoon fële ca Abuja, ca Nigéria, en 2018. Mooy def tey ndaje mu jëkk, yaatal ko ci ñi plateforme yi nga xam ni moom la ñu sos ci dëkk yi, juróom-ñaari dëkk yi, ngir lan? Pour d'abord xool bañ fi sosoog léegi lan lañu fi liggéey, nemmeeku jafe-jafe yi nga xam moom la ñu jànkoonteel, mais bokk juboo aussi ci ay pexe, ay saafara ngir maanaam suqali mbir yi. Conseil présidentiel bi ñu ngi koy rafetlu bu baax, di ci sukkandiku di sant bu baax son excellence monsieur le président de la République, parce que waxtu wi mu ko décidé waxtu am solo la, ndaxte kenn réerewul mbir ni napp mi nga xam ne nii moo ne ci réew mi fii dugg na ci jafe-jafe yu am yu doy waar, parce que fi mu ne nii képp ñëpp xam nañ am jën jafe na, coow li bari na depuis daaw ba ren, ay mbiru licence de pêche, ay coow yu kenn xamul. Kon conseil présidentiel bi am nañ yaakaar ni dina doon béréb boo xam ni dinañu mën a jàppale ba ñu waxtaan te ànd ci ñëpp ngir lépp loo xam ni mooy jafe-jafe napp mi ñu mën ci teg suñu baaraam, mais bokk juboo aussi ci wut ay tëralin ak ay yoon yoo xam ne nii dana génn napp mi ci coono bi mu ne. Ñu loolu nag pour mu mën a ne, faaw ñu ko séq ñëpp, ñu bañ a beddi kenn, dañ leen ciy boole. Te ñi nga xam ne ñoo ci war a jiitu nag mooy ñi nga xam ne nii seenu liggéey ak seen dund ci napp mi laaju.
Mu nekkoon Moussa Mbengue, nekk secrétaire général mbootaay gu ëmb nappkat yi nekk ci Afrique sowu jant. Laata conseil présidentiel boobu nag, ki nga xam te ne mooy président de la République, njiitu réew mi, moom ci njeexital ay bés bi dina tàmbali ab nemmeeku ci biir réew mi, di tournée économique. Mu war ko tàmbali ak Kaffrine nag samedi. Ñi nga xam te ne nag ñooy ay ministre am jiitu ko foofule, nen ne Fatoumata Tall yor wàllum ndaw ñi, naka noonu tam Dame Diop formation professionnelle ak Yankhoba Diattara ministre économie numérique.
Liñ ci jublu nag mooy xool nag lañ jàppale ndaw ñi ba na mën a am xëy. Dañ ci déglu nen Fatoumata Tall, ministre de la Jeunesse, ci micro Ibrahima Diamé.
Bànqaas yi nga xamante ni état bi da koo jagleel ndaw ñi, seen mbiru xëy, seen mbiru formation, seen mbiru entrepreneuriat yëpp, ñu boole leen ci benn say bu ñu tuddee guichet unique. Say boobu nag, tey bi ñu ñëwee, constaté nañ ko fii. Boo ñëwee ANPEJ mi ngi fi di dalal ndaw ñi. Boo ñëwee tamit di nga fi fekk 3FPT pour offre formation bi, mais également di nga fi fekk DER pour financement bi. Yeneen structure yu mel ne APIX ak ñeneen ADEPME ñi ngi fi ñoom tamit, lépp ci mbiru xëyu ndaw. Donc loolu nag, bu ko président tegee, sant ñu ñu doxal ko mu gaaw, mu ànd ak efficacité. Ñun tamit suñu toog dafay daal di jeex. Moo tax ñu dugg ci, ñu tàmbalee Dakar, fi mu ne dugg nañ ci région yi pour que pôle yooyu mu gaaw, pour que ndaw li gis ci boppam, parce que nag au-delà de la mise en place du pôle emploi, teg nañ, commencé nañ recrutement 65 000 jeunes yi.
Mu nekkoon nen ne Fatoumata Tall di ministre bi ñu dénk wàllu ndaw ñi. Wax ci coow li am jëm ci wàllum xeex ngóor jigéen ci réew mi. Askay di kuréel goo xam te ne dafa taxaw ngir wàllum diine ci réew mi te nekk ca Ndar, ñoom nag di sàkku ci limaan yi waaye tamit waaraatekat yi ñu jukk taxaw temb ngir lu mel bañ ci am ci suñu réew. Ñu leen di ñaan nag ñu gën a ñaax askan wi ci ñu moytu ngóor jigéen, te liñ bëgg sax naka ñeneen ñi mooy ñu daal di ko yoonal, su ko defee képp ku ñu jàpp ci wàllum ngóor jigéen mel ni ku faat ba kenn. Mohamed Nabi Sila.
ASCAI di Association de soutien et de coordination des activités islamiques firndeel njàppale ak taxawu bu ñu am ci association Sàmm Jikko Yi ak ñépp ñoo xam ni dañu taxaw ngir ñu criminaliser lii di ngóor jigéen ci biir réew mi. Mouhamadou Lamine Mbaye di seen secrétaire général firndeel ko gannaaw assemblée générale bu ñu amal.
Di mettitlu mbiru li nga xamee ni du góor jigéen, te di demander aussi état bi mu voté benn loi boo xam ne daf koy criminaliser ba faw, dootuñu teg benn benn jalon bi nga xamee ni daan ci jëm jub agenda boobu, daan ko écraser ba faw, ba xam ne dina fi jóge ci suñu réew, ndax kii fléau lu bon la li nga xamee ni day delloo jullit gannaaw, day delloo aussi doomu aadama yi gannaaw.
Mu yokk ci sax képp koo xam ni imaam la, waaraatekat la ak képp ku buur Yàlla may baat war na taxaw ci lu nu mel, tàggat askan wi, waaye itam artu ñiy def mbiri góor jigéen ci biir réew mi.
Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam lii lañu wax: du ngeen gisee li nga xamee ni jaaduwul, ngeen def ci seen doole, su ngeen ko mënul ngeen def ci seen làmmiñ, su ngeen ko mënul ngeen def ci seen naqaru xol. Góor mbir góor jigéen moom day delloo askan ci gannaaw ci wàllu lu nekk, ay musiba ak balaa yi nga xamee ni daf ciy découlé ak jàngoro yi nga xamee ni daf ciy découlé. Ñu ngi siy soññ suñu mbokk imaam yi ak mbokk yi nga xamee ni aussi ñooy dem si jàkk yi ak di prêcher aussi ci l'islam ci rajo yi ak ñëpp.
Ci wàllu defaraat jikko yi, askaay bi imaam Abdallah Sall jiite fas yéene wéyal tàggat askan wi jaare ko ci borom baat yi, kuréel yi ak ñépp ñoo xam ni dañuy nekk ci bërëb yu ñuy dajee ngir fexe ba lépp lu aju ci wàllu góor jigéen mu dakk ba faw. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
RFM, rajo askan wi.
Way ci xibaar yi, wax ci wàllum politique ak coow li wéy ba léegi gannaaw roplaan bi nga xamante ni njiitu réew mi war na ko jënd, di roplaan bu bees boo xamante ne weeru juillet la ci war a jot, di benn Airbus A320 neo. Loolu nag ki nga xamante ne moo jiite opposition ba ca diwaanu Kaolack, Jokkel Gadiaga, mi ngi koy ñaawlu. Nee na nag jamono joo xamante ne ñu ngi waajal nawet bi, baykat yi gisaguñu ay jiw ak engrais, nan la mun njiitu réew mi mën a jëndee roplaan? Ñu déglu kàddu yi Jokkel Gadiaga ci micro Ibrahima Diamé.
Li naqadi ñëpp rek moo ma naqadi rek, ndax Sénégal tey fu mu toll, Covid bi ñu jógee, ñu ngi ci à un mois de l'hivernage, jiwu amul, intrant amul, Covid baa ngi fi def ravage ba léegi. Liggéey la xale yi bëgg mënuñu am liggéey. Kon bu ñu toogee ba Sénégal tey fi mu toll ak coono bii nit ñi nekkee, xiif bi fi nekk, ceeb yokku, diwlin yokku, suukar yokku, lépp yokku, démocratie bi ñu nësaxal ko, nga dem di jënd avion 60 milliards. Wax dëgg Yàlla, ci moment yi ñu nekk jekkut, rafetut, jaaduwul.
Découpage bi ñuy wax ci jamono ji ñuy naan correction la di.
Non, loolu moom jaaxaluñu ñun, parce que gannaaw mënta fexe ba découper nit ñi, parce que gannaaw mënta découper nit ñi, découpage boobu mu def du ko jëriñ dara, ndaxte quartier bu ca nekk ña fa nekkoon contre ko ñoo fa nekk, commune bu nu fa nekkoon ña fa nekkoon contre ko ñoo fa nekk. Kon dul découpage boobu mooy tax mu gañe.
Mu nekkoon Jokkel Gadiaga, jiite kuréel gi ëmb opposition bi foofa ca diwaanu Kaolack. Del si fii ci Ndakaaru, wax ci jéye ju am démb ca Géejawaay, di nag ñaari xale kon kenn ki nag balu fital la jël kon daal di tiire keneen ki, di fital boo xam te ne nag fan doon raxasee woto la ko benn borom woto kon bàyyi woon ko ci biir, ñu kon ni ko jël ko kon daal di ci jam morom mi. Ci njaboot ki nga xam te ne moo ñàkk bakkanam di Pape Diakha bi, ñoom ñu ngi ci naqar ak tiis. Li ñu bëgg sax jamono ji mooy borom woto boobu nga xam te ne moo bàyyi woon fitalam ci wotoom, ñu daal di koy jàpp. Reportage Oumar Mbow. Oumar Mbow kon nañ ci dellu si léegi, mu jëm nag ci ki nga xamante ni mooy xale bu góor boo xam ne beneen moromam la tiré bal fital, mu daal di faatu. Loolu nag gannaaw bi na raxas woto, ñu gis fital boobu, kenn ki jël ko daal tiré keneen ki. Oumar Mbow.
Ginnaaw jéye bi, ñi dëkkee ca koñ Coon Samb bi nekk ca Waxinaan Nimzat fees dell ci kër ki nga xamante ni dañ ko faat. Fii nag jooy ak ay yuuxu nga doon dégg fu ne. Ki nga xamante ni moom rek moo génnewul rongoñ ci gëtam, papaay Papa Jaxa bi la. Moomee nag dafay joxoñ baaraama tuuma ki nga xamante ni moom oto bi ñu fekk pistolet bi ak itam ki moom fi ñu doon raxasee oto bi. Ci gàttal, Jibril Mohamadou Jaxa bi dafa daal di mer lool.
Mënumaa concevoir que nit da ngay yóbbu sa oto ñu koy laver, nga yor arme si biir oto ba pare chargé arme bi ba pare armé ko. Kon loolu c'est dangereux. Un, warul woon bàyyi arme bi si biir oto bi. Ñaar, au moins waroon na ko ceinturer, wala boo demee ba koy bàyyi si oto bi nga bañ a chargé, mais nga bàyyi ko fu noonu, dem ko si ay xale, dem ba ko ak xale yu ndaw. Patron bi nga xamante tamit moom moo yor bërëbu liggéeykaay bi, moom tamit dafa def erreur, parce que nit bu ñëwee di indi kii pour nga liggéeyal ko, da ngay yar say gone ba ñu war a xam fan la ñu war a teg seen tànk, lu ñu war a def ak lu ñu war a def. Parce que lii yëpp moom mooy manque de respect ak ñàkk yar moom moo ko waral, parce que xale bu yar woon du dem fekk arme fu mu nekk teg ko fa, jëli ko ba di ko foowee.
Ci jamono ji nga xamante ni Papa Jaxa bi dëddu na dellu si boroomam, mbokkam ak ay njegeñaaleam lii rek la ñuy laaj.
Yoon def ci liggéeyam, lépp lu ñu ci war a def ñu def ko ci.
RFM Waxinaan Nimzat, Omar Mbow.
Omar Mbow daaneel ak ki fi jiitoon l'armée bu Sénégal SM bi woon, général Birame Diop. Moom nag ñu daal di koy tabb léegi conseil militaire département des opérations de paix ci kuréel mbootaay xeet yi di ONU. Dogal boobu nag njiit ONU Antonio Guterres moo ko jël.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jën.
Looy tàmbale?
Wàllu beach soccer ak Coupe d'Afrique bi nga xamante ñu ngi koy amal suñu réew fii nii ci Saly. Sénégal nag te lay soobu ci jongante gi boobu mooy doon ñaareelu jongante moom digganteem ak Tanzanie ci bu 16h15 jotee. Solos googu lay jongante moo di Sénégal bu ca amee ndam dina daal di kon bokk qualifié ci li nga xamante ni moo di wàllu demi finale. Capitaine ñaari équipe yi nag, ku ci nekk ngaa ngi xaarandi match gu nar a metti. Youssouf Bodian di suñu ndaw bu ñu yebal foofu la ca Saly.
Ginnaaw défaite bi mu am ci matcham bu njëkk digganteem ak Ouganda, Tanzanie faaw mu gagné, waaye capitaine am bii am na ci yaakaar.
Everything is possible. If Uganda beat us, we used to beat them back.
Lépp mun na am, ndax Uganda mi ñu daanoon ci tournoi Dar es Salaam, daan ko ci yeneen jongante, su fekkee ne moom moo ñu dóor ci CAN bi, kon lu ne mun na am. Sénégal daanoon nañu 3 at ci ginnaaw ci Égypte, waaye boobu ñun dañ doon door, lépp muy suñu ginnaaw, kon bii yoon mën nañ leen daan.
We grown up and we try to give it all against Senegal.
Équipe bu Sénégal bi noppalu 2 fan, waajal na boppam bu baax a baax. Mbébét bi ba tey mooy fexe ba jëlaat trophée bi. Capitaine bi nekk tamit gardien di Alseni Ndiaye.
Tanzanie miin nañ ko parce que daje woon nañ ci Coupe d'Afrique bu mujj bi, mais boo xoolee seen équipe bi ñu amoon ci Coupe d'Afrique bi mujj ak équipe bi nii, c'est différent. Te ñoom boo xoolee tey ñoom dañ ñàkk seen match ñoom ak Ouganda, donc ñoom dañuy jàpp ne ñoom bu ñu leen gagné mercredi dañuy toog. Donc dinañ ñëw ñoom def lu ñu am yëpp pour jéem a gagné Sénégal pour nekk ci compétition bi. Ñun aussi du match boo xamante ne nii dañ ko war a ñàkk, moo tax dinañ def le tout incha Allah ba gagné match bi pour qualifier demi-finale.
Ngir am yaakaar qualifié, Tanzanie faaw mu dóor Sénégal dóor bu yaatu, waaye loolu su amul dañuy toog. Bu boobaa Ouganda mooy qualifié ci demi-finale yi. Saly Portudal, Youssouf Bodian, RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Gannaaw bu ñu toogee 2 bés yi nga xamante ne dañu ko dal di bër, danañ sóobuwaat kon bokk ni ki tey ci googule jogante. Sénégal nan la wax sa nan la war a fas yéene kon bokk sóobu ci googule jogante seen diggante ak ñii di waa Tanzanie. Kii di seen sélectionneur di Ngalla Sylla am na ay kàddu yu mu yëkkati, ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
2 fan yi am profité nañ si liggéey ak ñoom, parce que liggéey moom, comme ni ñu ko waxee rek, du mat, mais dañuy jéem a à chaque fois rek di mottali. Doon nañ am ay inquiétude un tout petit peu si Raoul Mendy. Même tey sax bi ñu entraîné, gis nañ ne orteil Dafa amoon problème, mais médecin bi nous a assuré. Alseni aussi donc gaañu woon na génn, mais dafa tombé aussi mu doon ñu ko doon génn pour mu noppalaku, mais dañu leen assuré ne moom dafa demoon dopage, parce que bi ñu tiré moom yóbboon dopage. Démb entraîné ak ñun, tey entraîné ak ñun. Donc je pense que ne demain, bu ko Yàlla mayee ñu finaan jàmm, moo nar a démarré waat, incha Allah. Tanzanie ñoom équipe la wax ay nit yoo xam dañ costaud, seen football gis nañu dafa métti trop. Que démb même ñi doon seetaan match bi sax doon sonn, waxtuma laa ñu ne si terrain bi. Donc pour wane ne ñoom dañ am jeu athlétique. Loolu nag boo ko gisee si beach soccer, da ngay indi nag technique pour mën leen gagner, indi vivacité, parce que ñoom ay jeux yu lourd leen. Naam, gagné woon nañ leen 2018, mais boobu léegi am na yu fi changé, gis nañ leen. Te tamit nation la boo xamante ni du bëgg am ñaari défaite, parce que am na première défaite. Donc li ñuy xaar, début bi du yomb, peut-être fin bi bu ñu amee patience bañ yàkkamti, fin bi mën nañ leen gagné si bii yu bari, mais nan ànd ak dal rek ak tey quoi. Te boo xoolee tey jii nii, ñun am nañ 3 points, am plus 4. Ouganda moom am na 3 points, am moins 2. Donc ñun, au pire des cas, sauf cas extraordinaire, déjà am nañ benn tànk bu ñu teg foofu. Xanaa rek dañuy wax kay ndax mën nañ jël paie, mais au pire des cas deux lañ mën a jël. Mais football comme dafa doy waar, mën nañ ñëw aussi ñu doon ñu ñoom neuf ñu doon si zéro, ñu toog te ñaanuñu ko Yàlla. Mais je pense que sanu xel bi li si nekk mooy am ndam suba, incha Allah.
Suba googule moo di tey ji kon bokk ci ngoon. Mozambique nag moom moo di équipe bu njëkk a qualifié ci wàllu demi-finale bu Coupe d'Afrique beach soccer. Ñoom démb dañoo daldi am ndam seen digg ak ñii di waa Maroc 2-1. Ki di sélectionné bu Mozambique nag daal na rafetlu ndam bi nga xamante ne daal équipe am daal dina ko am ci gile jogante seen digg ak ñii di waa Maroc. Bu loolu weesu, Alaaji, ñu daal di waxtaanee wàllu lii di basket ak Basketball Africa League ca Kigali ci Rwanda. AS Douanes moom ka muy tasal xam na ko, ponkal la nag ci mbir mi, moo di US Monastir, di équipe bu Tunisie bokk ci favori yi. Ñoom seen capitaine di Louis Adams am na ay kàddu yi nga xam ne sax yëkkati na ko ci googu lay jogante. Jàpp na daal jogante gu nar a métti seen diggante ak ñoom, waaye teewul ba tey danañ def seen kéem kàttan ngir fexe kon bokk nu ñu ciy génnee. Wala dina wax itam ci situation moom mi nga xam ci ay jamono dañ ne woon dafa gaañu, waaye mu mel ni ki daal yëf yi am na lu ci laxasu. Moom Louis Adams, ñu déglu ko ci micro envoyé spécial bu groupe Futurs Médias, Modou Bassine Niang.
Ah, ñu ngi koy waajal comme ni ñuy waajalee match yëpp. Entraîneur bi mi ngi wax ak ñun, mu ngi wax ñu lu ñu war a def ak yëpp, ndigal yëpp yooyu yëpp. Yaakaar naa ni am nañ, mun nañ si am xéwal goo xam ne topp ndigalu coach bi, entraîneur bi, loolu xam naa mun nañ si am xéwal bu baax. Ah, man moom jàng naa si lu bëri, jàng naa si lu bëri, xam nga am si lu ma bett bett trop. Foogoon naa ni su ma ñëwoon si tournoi bi ak fu mu lu ma mos a joué yëpp, mënoon naa dugg jàppale équipe bi. Mais xam nga tamit lii dafa doy waar, dafa doon loo xam ne ay coach bi daal moo war a jël ay xool lu mu gis lu ko lu baax pour équipe bi mu def ko, te yaakaaroon na ni looloo gënoon baax moo tax mu def ko. Te man awma si benn sikki sàkk. Xam nga moom équipe moo demee nii, des fois da ngay dugal kii génn kii, dugal kii génn kii. Te bu ma tegee si banc bi, équipe bi mi ngi doon dox te mi ngi doon gagné. Kon xam nga, alhamdulilah, loolu ëpp solo.
Waaw, gis nañ yow.
Bu baax, parce que c'est vrai que gaañu naa si tànk, ne nañ mën naa toog 14 fan, defagum naa 7 fan yi nii. À part fii ak suba, incha Allah, laa commencé def yenn faju yoo xam ne pour dooleel tànk beeg yooyu loolu yëpp. Te yaakaar naa ne suñu eggee Sénégal, incha Allah, dinaa commencé mën a jouer.
Jàppale ni nag lii di quart de finale yi nii la tëree ni ko tey jii: ñaari jongante, bu njëkk diggante Forces armées police bu Cameroun ak Zamalek bu Égypte, ñaareel ba AS Salé bu Maroc dana tase ak Petro Athlétique bu Luanda bu Angola. Ëllëg AS Douane dana daal di jongante ak ñii di waa US Monastir bu Tunisie. Geneen jongante lii di quart de finale diggante Ferroviario bu Mozambique lay daal di doon ak Patriots bu Nigéria. Alaaji, li moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat.
Jaajëf, sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllum aada ak cosaan yi yegg si xibaaru aada ak cosaan, kon chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Fexe ba gën a aar suñu moomeel mooy mbébétu ndaje bi nga xamante ne door nañ ko démb fii ci Place du Souvenir ci Ndakaaru. Mbébét bi mooy fexe ba gëstu ci loi bi nga xamante ne moom moo fi ne atum 1971 ak léegi, te di saytu mbirum site ak monument historique yi. Abdoul Aziz Guissé mooy directeur du patrimoine culturel.
Neexul ba neexul, waaye loi wu 71 boobu, mën nañ wax ne ndono yi loi wu 1956 la, boo xam ne tubaab yee ko defoon. Donc am na tuuti ay mbir yoo xam ne yi peut-être dafa lënkaloog patrimoine bi ñuy wax tey au Sénégal, les monuments historiques, te li ci ëpp nekkoon fi ci période coloniale. Waaye yéen xam ngeen ne suñu histoire ñun ak suñu aada, suñu cosaan sampul rek ci monument historique yooyu. Am na tey yu bëri yoo xam ne yi boo duggee ci àll bi, boo duggee ci réew mi, da nga fa fekk ay makkaan yoo xam ne yi communauté yi fa dëkk moom lañ gën a gëm, ndax loolu foofu la ñu gis seen cosaan. Te loi bi li muy gën a protéger mooy nan la ñuy classer monument yooyu. Loi bi loolu rek la traité.
Te diggante bi li nga xam ne mooy suñu aada, ni suñu nekkin, li tax ñu doon li ñu doon wuuteeg ñeneen ñi, mooy patrimoine immatériel. Loolu loi bi mënu ko jël en charge. Yooyu yëpp muy ay convention yu bees yoo xam ne Sénégal du beesul sax, waaye Sénégal mu ngi koy doog a ratifié. Loi bi dafa am manquement. Yooyu nag, pour ñu defaraat ko, il faut ñu càmbar ko.
Sénégal bokk na ci 15 réew yu njëkk signé waaye itam ratifié bataaxal bi ñu dippee la Charte de la Renaissance culturelle africaine. Ñu adopté ko atum 2006 ca Khartoum, ca réew Soudan. Mu nekk nag bataaxal boo xamante ne li ko tax a jóg mooy gën a fësal lii di démocratie culturelle waaye itam moomeelu Afrique. Guiomar Alonso Cano moom mooy conseiller régional UNESCO ci wàllu culture.
L'UNESCO appuie cette initiative.
UNESCO ñu ngi jàppale suñu initiative bi. Li dafa di ab activité boo xamante ni mi ngi bokk ci programme bu yaatu buy xeex lépp luy trafic illicite jëm ci ay biens culturels fii ci Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale. Ci Sénégal nag, dafa di sax ñu tàmbali ab processus buy jàngataat loi yi, waaye tamit ñoŋal yeneen outils yi nga xamante ni ab patrimoine la. Enjeu protection patrimoine yi nag am na ay coppite yu bëri. Bis ni ki tey, il faut ñu jëlaale en compte contexte développement pays yi, rawatina nag li nga xamante ni dafa am ay projet yu mag yoo xamante ni day am impact ci présentation patrimoine yooyu la.
Qui est la dépréciation de la monnaie.
Atelier consultation nationale bi nga xamante ne ay experts, borom xam-xam yu bëri teewee nañ ko ci wàllu droit, ci wàllu architecture, archéologie wala patrimoine. Ñu door ko ci bis bi ñu doon màggal Journée de l'Afrique. Daañu ko woyal ba tey ca Place du Souvenir. Mbokk yi, fi lu ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM.
Savon Marseille créole, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Bu kenn xaar ci man may tànn kenn naan mooy sama candidat ci maire bu Ndakaaru, ndax duma ko def. Maire bu Dakar ba woon di Khalifa Ababacar Sall moo ko wax. Wax jàngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci ñi koy jàppal tànk, maanaam i farandom, dafa am ñenn ci ñoom ñu ko seeti woon ngir bëggoon a am lu leer ci taxawaay moom Khalifa Sall ci maire bu Ndakaaru. Journal bi nañu waaye donte moom Khalifa Ababacar Sall laata sax mu doon am lante ak yoon bali ci xewoon xew ci la ca toppoon topp ci, waxoon na ne ci ñaari mandat ca la yem, du ca tegaat beneen. Khalifa Sall nee na kenn du ko dégg muy wax ci waxi candidature. Du ne Masamba la àndal, du ne Mademba la àndal. Nee na ñi mu dégg ñu yëglu ba yëgle seen candidature, yëf yooyu seenewu ko benn yoon. Diwaanu Ndakaaru ba tey ak élection locale yi ñu jëm janvier 2022, journal Le Témoin mi ngi laaj: bu ñu ca yeggoon tey ji, ana kan mooy doon capitaine APR bi war a jiite seenu gàngoor? Ndax Abdoulaye Diouf Sarr mi ko yelloo lay doon? Ndax Amadou Ba mi ko yeyoo lay doon? Am ndax Aboubacar Sadikh Bèye, directeur général pôle autonome bu Ndakaaru lay doon? Ne moom it daas nañ seelam toog ci ruqam di xaar mattante jot. Sa mbetteel anki dina kay bind na ne bu ñu moytuwul dinañu ko gis ci wote gox yi ñu dënmal, ne diiwaan yu bari ci réew mi ndaw ya fa nekk di jeunes yi ñoo jóg di yóotu maire ba ngir bëgg a doon maire diiwaan yooyu. Journal bi indi ñu ci ñaari firnde. Benn moo di Amadou Ndaw mi bëgg a doon maire bu Golf Sud, 36 at la am. Ñaareel ba di benn waay bu ñu naan Mohamed Sori Ba Sissoko, moom it nee na dafa bëgg a doon maire ca Diamniadio, te ci 30 at ak lu teg la toll. Fi ñu toll tembe suur soi nee nañu mouvance présidentielle bi bu ñu bëggee jàmmarlo ak waa parti Pastef di ñooñu Ousmane Sonko yi ci diwaanu Ziguinchor, nañu wékku ci Souleymane Ndiaye, njiital parti Synergie pour un développement durable, SDD. Moom Souleymane Ndiaye keroog la doon def ab rentrée politique am ci meeting ca Bignona, samp na basam, wane dooleem, taxaw ci jàppale Macky Sall, te wax na it ne mujjee yegsi ci géew bi du tax moom Souleymane Ndiaye muy nangu kenn di ko jiitu ba kenn di ko raw. Beneenub Njaayeen bu fas yéene taq ripp ci élection locale yi, L'Observateur nee nañu moo di Abdoulaye Ndiaye Ngalgo, borom ànd defar Tiwaawoon. Nee na waa Tiwaawoon ñoo ko ne moom Abdoulaye Ndiaye Ngalgo na jëkk jël mairie bu Tiwaawoon, ndax ñoom waa Tiwaawoon doyal nañu sëkk ci Jaañ si Mbeng mi fi nekk. L'Observateur nañu Abdoulaye Ndiaye Ngalgo déclaré na candidature ca mairie bu Tiwaawoon. Nee na toppul nag ci ginnaaw kenn, mairie ba la soxla ngir gën a mën a taxaw ci wetu askan wi, ngir it gën a mën a taxaw askan wi. Mu ne dégg naa samay bañ ñuy wër di wax naan damay ger askanu Tiwaawoon ngir ñu ànd ak man, waaye bu dee taxaw ci wetu askan wi, di leen taxaw, taxawu l'hôpital yi, taxaw leen ci seeni jafe-jafe, jàppale étudiants yi, bu dee loolee mooy ger, kon du ma jóg mukk ci di leen ger. Airbus A320 Neo di avion bi ñu ne moom la président Macky Sall jënd, journal Le Quotidien xëy nañu ci indil ay leeral yu gën a yaatu. Mi ngi ñuy xamal ne boo boolee lépp, 57 milliards la roppalaan.
Bi dikkee état bu Sénégal, roppalaan bi fi ne woon te panne, ñu ne dañu koy jaay, mu di Pointe Sarène, 5 milliards la ñu koy jaayee. Birahim Seck bu Forum Civil di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi nañu ak lu mën di xew daal, état bi waroon naa yëglu ca DCMP, di Direction centrale des marchés publics, laata muy dugg ci njëndum avion. Léegi nag, ginnaaw def nañu li ñuy def ba noppi, li leen war moo di ñu leeral askan wi ni mbir yi demee. Sud Quotidien nañu avion commandement présidentiel boobee état bi jënd féewale nañu séq géopolitique bi. Ne ñi ci opposition bi dañoo jàpp na njëndum avion du farata ci guddi yu ñu toll ci réew mi, rawatina ak li fi coronavirus bi def lottal ñu bari. Ñi fare ci nguur gi ñoom, li ñu gis moo di ñi ciy wax dañoo bëgg lu ñu wax rek, waaye lu ñu wax moom amu fi. Lu bari ci seeni wax nag, ñoom ñi ci pouvoir bi, Sud Quotidien nee nañu mbirum sécurité la ñuy wax. Ñu wax ci Crédit Mutuel du Sénégal di CMS ak coow la fa am. Li Quotidien bind na ne kuréel ga fa nekk di Collectif pour la défense des intérêts du Crédit Mutuel du Sénégal ñoo ànd ak syndicaliste yi ca kër ga di ñaawlu ak jébaane ak ŋàññi la ñu ne moo am ca kër ga. Nee nañu administrateur provisoire ba fa woon di Mbaye Dione, maire bu Ngoundiane, ak Amadou Jean-Jacques Diop, njiital kër ga, gàtto la ñu jàppe Crédit Mutuel du Sénégal, di ca noos ak di ca ndaataatalax. Geneen kër gu liggéeykat yi nekk ci yëngoo ko yëngal ba léegi moo di Sen'Eau. Journal Libération xëy ca bindaat ba wax ñu ne Diané Arnal di ndaw si jiite Sen'Eau, nee nañu mooy problème mu kër ga. Ministre eau ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam dem na fa démb, waaye ba mu demee ay brassard rouge di sagar yu xonq moom la fekkee liggéeykat ya, ndax mer mu ñu mer. Liggéeykat yi Sen'Eau yi ak li leen metti ba tax ñu koy ñaxtu ak di ko xultu, journal Libération bindal nañu ko. Réew mi Quotidien ci mbirum Sewi Kabi Diatta la xëy bind, moo di waa ji agressé woon étudiante bi di Lotali Mole baray ko. Yéenekaay bi nañu li ñu naan grâce présidentielle moo ko génnee ci kaso bi, loolee amul. Décret de grâce bi ñu signé 12 ci weeru mai 2021, turu waa ji bokk ci. Sewi Kabi Diatta, CBV di coup et blessure volontaire la ñu ko jàppe woon, tëj ko kaso 6 weer, mu def 5 weer ñu génnee ko.
Savon Marseille créole.